Waa mbokki internet RTV Dakar, comme niñ leen ko waxee woon rek, waxoon nañ leen ne dinañ leen indil ay jàngkat. Tey jii nii nag ñu ngi fii ci jumaa ji ak Sëñ Daam Ka. Sëñ Daam di ab jàngkatu kuréel bi nga xam ne macha Allah, baat bi neex na te tamit li muy jàng am na solo lool. Sëñ Daam, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw ba ñu nuyoo Cheikh Mouhamadul Muntaha Al Basir, ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, mbokki jullit yëpp, di leen fay. Sëñ Abdou, ni nga ko waxee moom, xam naa ni pour neexal la rek, waaye daanaka baat moom la Yàlla xam doy na, waaye ñu ngi koy sante sëñ bi bu baax. Waaw, ñoo ngi leen di fay bu baax.
Waaw Sëñ Daam, yow ñu xam la si kuréel. Depuis bi ñu nekkee xale ba léegi dañ lay gis ngay jàng kuréel. Amaana amoon na ay temps sax bokkoon nañ di toog di toogandoo si bassan gi. Moo tax daal tey ñu taamu waxtaan ak yow. Ñu bëggoon la laaj nag, maanaam pour tijji, lan mooy kuréel? Ndax nit ñi dañuy gis rek ñi ay 10 personnes, 20 personnes yu toog, waaye xamuñu dëgg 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 ñooñ noonu. Dañ leen di gis ñu yëkkati rek, waaye xamuñu dëgg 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 lan moo nekk si biir. Tey nag loolu lañ bëggoon nga wax ñu.
Waa, laaj bi nga laaj am na solo lool te dinaa sawar lool ngir tontu ci, ndax comme ni nga ko waxee rek, Yàlla daa dogal ni ba ñu doon xale ba léegi xamuñu lu dul kuréel. Waaw, daanaka ci lañ nàmpatal ba toll nii ñu toll tey jii. Kon boo ma laajee ni ma lan mooy kuréel, dama lay delloo ca cëslaay ga, ca xama ba nga xamante fa la tàmbalee, muy ca jamonoy Serigne Touba, jamono bi nga xamante ni moom la ko mag ñi daan jàngal. Nga xamante ni lim bi mi ngi tolloon ci 10 personnes, waaw, 10 personnes, ñoom ñoo ko daan jàngal sëñ bi. Nga xamante ni fonkoon na ko fonk goo xamante ni 10 yooyu daanaka kenn daanu ci yokk te kenn daanu ci wàññeeku, te kenn koo xamante ni manqué woon na ci dina lijjanti ba xam fan nga nekk, ndax doo koo fonkoon loolu. Kon foofu la kuréel sosoo. Kuréel googu nag, ka ko jiite woon moom moo tudd Serigne Massamba. Amoon na ñeneen ñu ca nekkoon, ñoom Cheikh Ibrahima Fall Bouba ak ñeneen, ñoom sëñ Mayib moo ci gën a doon tuut tànk, ak ñeneen ak ñeneen ci biir. Loolu foofu la kuréel sosoo, ñu ko daal jàngal sëñ bi, mu am solo lool. Ñu ko daan jàng njàngin mu wér tamit. Loolu nag xëy na tey jii moom moo jur ba jamono ji ngay dégg ay kuréel yu baree baree bare bare bari. Te li ñuy jàng nag moom mooy mbindum Serigne Touba nga xamante ni moo ko bind ci loxoom, moom la ñuy jàng. Nga xamante ni comme ni nga ko waxee rek, daa am leen lu nekk nu muy doxee, ndax ay daaj bari na ci biir, ay tolluwaay bari na ci biir, ay keno ngi ci biir, lépp ngi ci biir. Nga xamante ni lépp dafay structuré wu, yëpp ay signe ak yëpp ngi ci biir, ay daaj a ngi ci biir. Naam, jamonoy mag ña amuloon daaj, amuloon koo xamante ni mooy tàmbali, ñëpp daal di koy fekk si, waaye ñëpp daan demandoo jamonoy mag ña. Waaw, loolu nag léegi innovation la bu bees bu ci am, boo xamante ni am na ci solo lool it. Waaw, loolu daal lañ la mën a wax ci kuréel.
Léegi Sëñ Daam, kuréel dañoo seetlu ne maanaam à chaque fois day am koo xam ne mooy toog jàkkaarloog microcentral bi, waaye kooku noonu moo yomb daaj yi ëpp, moo koy yomb di def, waaye tamit mooy yomb di joxe signes yi. Maanaam kooku noonu ban importance la am ci kuréel bi? Parce que dafa yomb nekk nit koo xam ne nit ku charismatique, ba nga xam ne yenn saa yi nga nekk si kuréel bi, am na bêtise booy def rek, jarul muy wax, da ngeen di xoolante rek, moom di nga xam lan la la war a wax. Maanaam loolu nan lay demee, nan ngay def, kooku nan lay def daal ba incarné loolu?
Waaw, loolu moom xam nga ci lu bari sax, yow ma koy laaj, ndax sànq sa njëlbéen wax am na loo wax, ndax daan nañ bokk kuréel daan jàng. Waaw, loolu boo gisee microcentral nekkul loo xamante ni lu métti la wala lu jafe. Waaw, day am koo xamante ni kuréel gi bu ñu xoolee moom la ñuy gis ni moom moo gën a jàppandal ci wàllum daaj, kooku la ñuy jox ni ko yow daajal. Loolu nag léeg-léeg dina dépendre ci baat bu neex, léeg-léeg dina dépendre ci baat bu jàppandi. Bi ci gën a fës nag mooy bi nga xamante ni day dépendre ci borom baat bu diggu doomu, boo xamante ni tey ji bu daajee, ña ma bokkal di kuréel duñ sonn ci njàng ma, njàng ma du suufee lool, waaye it du kawe lool, ba nga xamante ne dañuy am jafe-jafe ngir jàng. Loolu mooy microcentral. Kooku nga xamante ni mooy jiite nag dafa am ay responsabilités yu bari yoo xamante ni daa wékku ci kawam. Waaw, moom mooy daaj boo xamante ni ñoo ngi koy répété, moom mooy ko nga xamante ni moo koy njëkk a mën, ndax bu ñu tegee cassette bi wala bande bi di ko répété, moom moo jël la ñuy répété di ko leeralaat ñi nga xamante ni ñoom ñooy kuréel. Kon moom responsable bu mag la ci. Waaw, moom mooy joxe signes yi, ndax am na daaj original yoo xamante ni du ci mel ni Sëñ Mayib Guèye wala sëñ Moustapha Diop wala sëñ Cissé wala yeneen ni bàyyi Moustapha Kébé ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni xasida gi yëpp du bokk nañ koy jàngee. Waaw, day wute. Xam leen lu ci nekk moom da koy jàpp, buñ fa accès moom moo joxe signe boobu ngir ñooñu defee ko nañ ko bëggee. Waaw, moom it dina am koo xamante ni moo ko ciy jàppale, muy ki muy jàkkaar lool. Ñoom ñaar ñëpp microcentral lañ leen di woowee. Moo ko ciy jàppale léeg-léeg su demee ba yàgg mu xaw a càng wala ndax du ñàkk nit moom nit la rek. Waaw, kële moom moo koy xaw a guidé, xaw koo gindi. Waaw, loolu moom mooy rôle am, moom mi nga xamante moom mooy jiite.
Waaye Sëñ Dame, ginnaaw ko ki nga xam ne moom mooy gérer lépp luy wàllum daaj, di gérer microcentral bi, kuréel tamit day am ñoo xam ne maanaam uniquement ñoom ñooy gérer ñi war a dugg si kuréel bi, parce que kuréel boo tardé nekkul da ngay xëy rek da ngay ñëw rek dugg, foog ñu jox la autorisation. Maanaam bu ñu seetloo daal, kuréel dafa mel ni loo xam ne daal benn gouvernement bu ñu teg la, am na président, te poste yi yëpp ni ngay gisee poste yi nekk si gouvernement bi yëpp, poste yooyu da nga koy retrouver wu si kuréel, parce que am na ki nga xam ne mooy gérer ñiy dugg si jàng, ñuy dugg si, am na ki nga xam ne mooy gérer daaj yi, waaye tamit am na ki nga xam ne mooy gérer bu la xoolee xam ne yow jàngoo, moom mooy wax ak yow, def la signe ba yokkaat loolu noonu. Maanaam yow loolu en tant que ki nga xam ne yàgg nga di gérer, di jiite kuréel, yow loolu nan nga koy dundee?
Waaw, loolu li ma koy dundee moom mooy comme da ngaa wax léegi ni gouvernement. Waaye lii moo gën a sax structuré wu gouvernement. Ndaxte li ci nekk ci mbir, yaakaar naa amul ci gouvernement. Ndaxte ña nga xamante ni ñoom la ñuy jox loolu, dañuy nekk nit ñoo xamante ni bi ci njëkk ñu dëggu la ñu doon, boobu moo ci jiitu, ñu dëggu. Dëggu gi mooy lan? Mooy yow bis bu ñu la joxee mbir, yow la tax ñu jox la ko, yow kenn du la ci gis. Waaw, lépp la cay fay yow yaa koy njëkk a rek la si jëm bopp yow ba noppi. Nga xamante kooku day nekk ku dox, ku yàqantu mbir yi dox aw ci yoon, mu soog cee tege ñi nga xamante ni ñoom la yilif ci wàll woowu noonu. Li ci mel li nga wax léegi muy tardé njàngum xasida dafa nekk loo xamante ni yombul, benn côté bi yombul, ndaxte bu fekkente ni ñëpp duñ dikkandoo, di noppendoo, di répétendoo, di noppendoo, problème day am. Ndax bu ñu demee ba war a def prestation, dangay gis ñenn ñi dañuy mën, ñenn ñi duñ mën. Te loolu bu fekkente ni ñi mënul seen baat daa fés, day yàq njàng ma. Waaw, nga xamante ni ñëpp ñëpp ñoo ci bokk yam, amu ci kenn ku ci mucc. Moo tax loolu bu amul, règlement yooyu ngay wax, règlement intérieur lañ koy wax, bu ci amul rek daanaka du baax. Léegi nag kooku ñu koy jox moom moo koy dawal tellement tellement que amul kii sama xarit la, amul kii sama doomu ndey la, amul kii sama mag la, amul sama rakk la. Nga xamante ni loolu moo waral ma ne la lii moom moo gën a dëgër gouvernement. Ndax gouvernement peut-être loolu mën na cee am, waaye fee loolu di ci am. Tardé nga, da lay teg ci ginnaaw. Soo tardé waatee mu tegaat ci ginnaaw. Lenn ci règlement intérieur yi, comme man mi nga xamante moom laay dund, boo tardé waatee ñetteelu yoon bi, dañ lay génne kuréel gi. Ci kaw nga wañ joxe ngant. Boo joxee ngant nag, dañ def benn tolérance. Waaw, boo joxewul ngant moom, dañ lay génne teg la ci ginnaaw. Ñi nga xamante ni mën nañ koo wéyale, ñoom ñu daal di wéyale. Waaw, loolu mooy règlement intérieur kuréel.
Sëñ Daam, ginnaaw loolu, njàngum kuréel dafa ànd ak émotion. Tey jii da ngay gis kuy jàng ba jékki daanu jooy, ngay gis kuy jàng moom jooy, waaye keneen mooy jooy. Maanaam émotion yu njàngum kuréel, boo ñu ci naroon a wax tey, lan nga ñuy wax?
Bi nga koy wax sax, man maa ngi commencé émotion, mi ngi may commencé, mi ngi ma doon dugg tuuti, ndax damaa xam li ci nekk. Damaa xam li ci nekk, émotion yu njàng. Jàng da ngay toll foo xamante ni yow mi nga xamante ni yaa ngi ci biir kuréel gi di jàng sax, doot da ngay tàggoo sa sogo. Li koy waral nag lu bari la. Benn ci yi koy waral moom mooy neexaay njàng mi, ndaxte am na ci daaj mag yoo xamante ni boo koy jàng sa yaram day daw, da nga koy yëg ci sa yaram. Yow mi koy jàng da nga xam li nga jàng neex na. Loolu nag léeg-léeg da lay yóbbu foo xamante ci xaal. Balaa may ñëw ci ñi nga xam ne ñu ngi ci biti, damay njëkkee ñi nga xam ne ñu ngi ci biir di jàng xaside yi. Dañuy toll foo xamante ni ñoom dañuy nekk ci xaal, pas daanu, du ma wax daanu, waaye xaal laay wax, ndax xaal moom mooy li nga xamante ni moom mooy dal ki nga xamante dafa nekk ci dëgg. Xaal boobu bu ko duggee nag day tàggoog sagoom, li muy def noonu du ko tey. Am na ci ñoo xamante ni ay jooy la leen dikkee, am na ci ñoo xamante ni ay yuuxu la leen dikkee, am ñoo xamante ni ay reetaan la leen dikkee. Reetaan sax am na. Waaw, loolu bu ma waxee reetaan nag, man exemple laa jël ci man, ndax dina neex neex goo xamante ni yow dootoo mën a jàng sax, sa làmmiñ bi day lemu, day banku. Waaw, da ngay toog di ree rek. Noonu la amee ñi nga xamante ni ñoo ngi ci biti tamit, ñi ci biti tamit la même chose la leen dikkee.
Waaye am na ci ñoo xamante ni xam li sëñ bi wax, araf yi li muy wax moom moo leen daaneel. Waaw, xam ñaari fànn la: benn fànn bi moom mooy daaj bi, air bi, beneen fànn bi moom mooy araf yi, lan la ci sëñ bi di wax. Ndaxte am na ci yoo xamante ni sëñ bi da koy wax, yow mu mel da ngaa jàkkaarloo sëñ bi nii, surtout tagg gi muy tagg ci yenente bi ak yim koy wax ak noonu noonu. Xam ne boo xamee firi bi, yow boo xamee li muy firi, da lay yóbbee ay xaal. Waaw, kon beneen fànn bi foofu la, waaw.
Sëñ Daam, kon njàngum kuréel nekkul loo xam ne rek da ngay xëy rek dugg ci, waaye tamit boo ci duggee am na noo war a mel. Maanaam kuréelkat nan la war a mel?
Kuréelkat nan la war a mel, loolu ñi dàng français, c'est relatif. C'est relatif su ma ko waxee mooy kuréel goo dem am nañ ay sart, am nañ ay sart. Am na ci ñoo xamante ni seeni sart moom mooy képp koo xamante ni bokk nga ci biir kuréel gi, fu ñu la fekk baylaat ngay sol, wala soin bu wala Sëñ Abdou Xaadir wala yooyu noonu. Loolu ay sart la, melokaan la it. Képp koo xamante ni bokk nga ci kuréel, duñ la fekk ca musique ba, duñ la fekk ca làmb ja, duñ la fekk sa football ba. Loolu ba tey ay sart la boo xamante ni ñenn ci waa kuréel ñoo ngi koy doxal. Buñ la kuñ fekk ngay kuréel, maanaam lépp luy caaxaan, lépp luy caaxaan loo xamante ni tey jii boo ko doon def ba kilifa murit fekk la fa ni la cam wala nga daw di ko làqatu, loolu kenn du la ci gis. Loolu bari bari na ci exemple yoo xamante ni yéen a ma ko gën a xam ci ñi nga xamante ni ñoo ngi yëkkati ay xasida ci ay daayira yoo xamante ñi ngi fi. Am na ci ñoo xamante ne nag métti luñ ko, ñoom lañ lay bàyyi nga def lu la neex, waaye ñoom daal bisu répétition bu jotee na nga ñëw àndaale Pastef, sol sa baylaat wala sa baay soxna bu wala sa yére boo mën a sol, waaye na jot nga dikk nga répété. Loolu moo tax ci njëlbeen nga mën la c'est relatif, ndax kenn ku nekk am na nuñ koy doxalee. Waaye bi nga xamante ni moo ci gën a wér moom mooy bi ma la njëkk a wax, bi nga xamante ni lépp luy xeetu caaxaan moom da la koy tere, dañ la koy tere nga dañ ci ba set wicc di yëkkati xaside yi. Nit ñi nga xamante ñoo koy déglu, buñ gisee ni yow mii kat nii nga mel, boobaa boo koy jàng day yegg ci seen biir xol. Te loolu moom moo ëpp solo que ñu lay ñu koy nga koy jàng ñu naan ah diw mi de fekk naa ko barki démb fële fële nangam ak nangam. Te loolu lu ñaaw la, ñu mën a maytu ko ñun ñi nga ñoom ñoo jàng xaside yi.
Waaw, sëñ Daam, leeral yi am na solo. Xam naa buñ naree toj lépp li nga xam ne ci kuréel la ne moom duñu fii la ñuy fanaan, duñ fi jógee. Léegi dañ lay bàyyi rek nga barkeelu, defaat comme ni nga daan def rek, waa def lu neex daal.